Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Bah Diakhaté et Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao placés sous mandat de dépôt par le procureur de la République Abdou Karim Diop. Léegi nee nañ lundi lañ leen war a àtte ci tribunal flagrant délit. Flagrant délit lañ wax de, yéen a ngi dégg. Waaw, man dafa am benn question bu may posé wu rek. Je suis pas juriste nag, xawma ci affaire yoon dara, parce que wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, mais damay poser ay questions. Léegi ce même procureur là, Abdou Karim Diop, mais moom waa Pastef yi bi mu leen daan jàpp, da leen doon jàppee moins que ça, mais da doon ubbi instruction, da leen doon yóbbu ci Maham Diallo wala mu yóbbu leen ci Mamadou Seck pour instruire dossier bi. Te loolu defuñu woon dara nag gaa, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne daawuñ def dara, comme l'actuel président de la République Bassirou Diomaye Faye, postam boobu mu defoon, da doon wax xalaatam ci justice bi, mais moom dañ ko yóbbu instruction, téye ko fa, téye ko fa lu yàgg ba mu neex leen ñu jàpp Ousmane Sonko, teg ko ay chef d'inculpation, les mêmes chefs d'inculpation, ba ci sàcc portable ba sax boole nañ ci Bassirou Diomaye Faye. Te moment boobu ñuy jiiñ Ousmane Sonko sàcc portable, seen yëfu caaxaan yooyu, boobu président Bassirou Diomaye Faye ma nga woon prison, moom jàppoon nañ ko ba pare ci wax xalaatam ci justice bi ni muy doxee, ak ñeneen ak ñeneen. Même Fadilou Keïta mu doon laajte ndax Didier Badji rayuñ ko, j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère. Moom it su fekkoon dafa def dara, moom it dañ ko waroon a yóbbu flagrant délit pour àtte ko. Moom it deful dara, dafa posé wu la question, ñu jël ko ubbil ko instruction, téye ko fa at ba mu neex leen ñu bàyyi ko, ne ko defoo dara. Ak ñeneen ak ñeneen ñu bëree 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 bëri. Am na ñoo xam ne ñoom defuñ dara, ñoom dañu leen a fekk seen kër, agressé leen, comme ay sëñ Baara. Ousmane Sonko tamit dañ ko agressé këram, ñëw escalader mur bi, ay gendarme de ñoo ñëw tëb mur bi, escalader ko, jaay yëfu bandi. Kon nguuru Macky Sall gi nguuru voyou la woon. Léegi nag les mêmes personnes yi doon def sale boulot ñoo fi ñëw tey, xam ne ñii jub-jubal jubanti, te ñii waxuñ leen dara de, dañoo noppi di leen seetaan, waxuñ leen dara. Procureur bi tey moom moo ñëw xam ne ñii nit ñu jub lañ, mu jaarale mbir mi ci yoon tey. Maanaam Bah Diakhaté ak Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ñoom flagrant délit lañ def, parce que li ñuy def dafa fës ba nit ñi gis ko nii. Li ñuy tuddee loxo ci poche, loolu mooy flagrant délit, jarul ay instruction. Léegi jaaral na leen ci yoon nag. Te ndeysaan temps yu Macky Sall, Ismaïla Madior Fall moo bon, moo daan au procureur di ko sant ay arrestation ci ay membre Pastef, damal jàpp kii, damal jàpp kële. Oo na fi procureur u Tamba ne ko pour mu jàppal ko Zara Wage, mooy Zara doomu Ousmane Sonko. Procureur bi ne ko kooku deful dara, mu ne ko jàpp ko rek. Ismaïla Madior Fall voyou la, bandi la. Gis nga ci kanam tuuti am na ñoo xam ne il faut ñu dem tribunal ñu layoo, parce que ñaawtee fi ñu doon def temps yi Macky Sall, billahi, ça ne doit pas rester impuni. Jàpp nañ fi ay doomi jàmbur, ay milliers de personnes, ñii di jàng, ñii di liggéey, ñi yore jabar, ñi yore ay seen njaboot, ñu jàpp leen, entassé leen ci prison yi uniquement parce que Macky Sall lañ bëgg a jàppale. Xam nga muy semer la terreur, tiital nit ñi pour nit ñi toog mu mën a am troisième mandat. Jàpp nañ fi ay nit yoo xamante ni ci sant lañ leen jàppee, sant Joola. Mais loolu lu ko gën a garaaw, loolu mënoon na indi guerre Sénégal. Jàpp nañ fi ay nit yu sol t-shirt Ousmane Sonko. Jàpp nañ fi ay nit yoo xam ne seen portable photo profil bi Ousmane Sonko la, ñu jàpp leen. Jàpp nañ fi ay nit yu doon liggéey di xëy, ñu dajeeg ñoom, contrôler leen, na leen yéen Pastef ngeen bokk, da ngeen dem manifestation, jàpp leen, ñu tëj leen ci kaso bi. Jàpp nañ fi ay mineurs, te le même procureur ak juge d'instruction bi nga xam ne Macky Sall moo ko recruter, tegoon ko foofu ci deuxième cabinet mi, Mamadou Seck, muy jàpp nit ñi di tëj gratuitement. Moo fi tëjoon maître Ngagne Demba Touré ba pare di ko saaga ci biir bureau am. Ana juge ak saaga? Maham Diallo moom il a été recruté uniquement contre Ousmane Sonko. Moom dañ ko recruter uniquement pour contre Ousmane Sonko, pour mu daanal Ousmane Sonko. Léegi nag ñoom les mêmes personnes ñoom ñoo fa nekk, ay Ibrahima Bakhoum, ay Abdou Karim Diop, ay Amadou Diouf, Maham Diallo, Mamadou Seck, les faiseurs de sale boulot ñoo fa nekk instant bi. Moo tax man li ma gën a intéressé tey man Mooy justice bi nañ ko réformer. Déjà li Yàlla di wax ne balul insaanu ala nafsihi basiran, gis nga nit ku nekk yow yaa gën a xam sa bopp. Gis nga Abdou Karim ni mu def, xam nga moo ko tey jël na gars yi jaarale leen ci yoon, yóbbu leen flagrant délit, parce que loolu moo jaadu. Waa léegi lu tax daaw ko def? Kon Ismaïla Madior Fall moo ko doon sant, mu bon mu yées moom, mu xaraam moom, kooku nga xam ne dafa alaku te gisagul dara. Ismaïla Madior Fall, billahi il va payer les pots cassés. Antoine Diome tamit sax da daan tëjlu ay nit. Antoine Diome, Bah Diakhaté mii ñu jàpp tey mook Anita Diop dañ daan tëjlu ay xale yu deful dara, te duñ policier, duñ gendarme, duñ juge, duñ dara. Moo tax li amoon ci nguuru Macky Sall, c'était une catastrophe, c'était du banditisme d'État. Te loolu il faut que mu leer. Am na yoo xam ne il faut que mu leer, am na yoo xam ne ça ne doit pas rester impuni, parce que sénégalais yi tamit am na ñoo xam ne dañ leen a lor, dañ leen a tooñ, dañoo yàq seen àdduna, tas seen njaboot, yàq seen liggéey, yàq seen jàng, ay xale yu ndaw. Te loolu bandi yi àndoon ak Macky Sall ne ay magistrat lañ, ñi nekk ay ministre, ñooñu ñoo ko doon def ñaawteef yooyu noonu. Xoolal karma bi rek tey, yow yaa daan oote ne jàpp leen diw te doo policier, doo dara, tekki woo dara, un vaurien comme Bah Diakhaté moo daan tëjlu ay nit, day toog ba mu yàgg contre nit, gis la comme man mënoon naa fa dem mu xool ma neexuma ko rek, mu oote ne diw da doon manifester, kaay leen jàpp ko rek, ñu ñëw jàpp Anita. Xoolal yëfu bandi salte yu mu defoon Anita. Mais Anita, Ousmane Sonko moo nekk ci biir fourgonnette gendarmerie, am benn gendarme bu photo Ousmane Sonko yónnee ko Anita. Gendarme boobu war nañoo def enquête ba xam mooy kan. Moo tax plainte yi dafa war a bëri, nit ñi dañoo war a porter plainte. Man Ousmane Sonko mu ngi liggéey gaa. Am na ay waa Pastef yi wax naan non, da leen wax ci réalisation yi. Man de, man ci côté justice laay wax. Yéen wax leen yéen ci réalisation yi. Man justice bi moo ma ñor quoi man. Parce que mënuñoo nekk ci réew, ay nit am droit far fi leen neex, ñu leen di persécuter ci seen biir réew, di leen toroxal, di leen tëj ci kaso yi, ñii ñi leen di rey. Il faut que ça soit clair, dafa war a leer. Man moom bu ma fi kenn wax naan ma ay waxal ci gouvernement bi ñu ngi def ay performance, d'accord, ñun gis nañ ko te ñii xam nañ ne dañoo jub. Man wóolu naa leen, xam naa ne ñii dinañ def dara. Mais problème mu justice man moo ma gën a intéressé. Il faut que ñuy wax ci justice bi. Justice bi il faut que ñu defaraat ko ba pare. Ñi nga xamante ni dañ leen a lor, victime mu Macky Sall yi, ñooñu il faut que ñu rendre leen justice. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñooñu dañoo mériter justice. Seen ay saagakat lañ yoroon, seen ay influenceur, ay Mati Trois Pommes toog Paris di saaga nit ñi, Bah Diakhaté nekk Sénégal di saaga nit ñi, Anita nekk ci réseaux sociaux yi di toroxal doomi aadama yi, di tas ay kër, ay njaboot. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xas la. Ousmane Sonko, kilifa gu toll ni Ousmane Sonko nekk ci fourgonnette gendarmerie, un irresponsable de la gendarmerie. Su fekkee ne nekkul sax ñi Macky Sall recruté woon dugal leen biir gendarmerie, mooy bandi, ay bandi, ay nervi la Macky Sall recruté woon dugal leen biir gendarmerie. Mais gëm naa ne man vrai gendarme du def loolu. Te loolu général Moussa Fall daf cee am responsabilité bu ngand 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 ngand. Photo nit koo xam ne kilifa gu mag a mag la, chef de l'opposition, ay nit topp ko, yaakaar ko, nga photo ko ci biir fourgonnette gendarmerie, ki nga xam ne moom il est censé nous sécuriser, un gendarme. Photo yónnee Anita, mu divulguer photo yi, publier ko ne Ousmane Sonko la ñuy toroxal. Ana données personnelles u jàmbur noo koy jëlee di ko dugal ci ay réseaux sociaux? Moo tax Anita boobu kooku war nañ ko rechercher, yóbbu ko ci yoon. Ba pare maa ngi wax ñi nga xam ne Bah Diakhaté saaga na leen, ñoom ñëpp nañ dem porter plainte. Aboubacar Mboup ak waa sàmm ànd sàmm jikko yi, dégg naa ñoom dugal nañ seen plainte yi. Na plainte yi taw. Ñun nekkul dañoo yéene nit kaso wala dara, mais gis nga réew dafa war a tegu ci yoon. Ñi mënuñoo nekk ak nit ñi pendant 12 ans di semer la terreur, di toroxal nit ñi, bëri fitna, bëri seytaane, bon, maanaam fi mu bon yem ñoom foofu lañ commencé. Macky Sall ak ñi mu àndal yàq réew mi ba Yàlla suturaal ñu, Sénégalais yi jëlaat réew mi, récupéré waat ko, jox ko le président Bassirou Diomaye Faye par le biais de Ousmane Sonko.
Le leader de Pastef. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Moo tax Sénégal yi dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax bi ñu Yàlla teggilee Macky Sall ak waa kër seytaaneem yii ci bopp nguur gi nii. Ñi dañoo bëri fitna. Gis nga leen temps yi ñu ngi ànd ak seen ay journalistes yore télé yeeg rajo yi di sonal nit ñi, di wax ay wax yoo xamante ni du waxu dara lu dul ay fen ak ay kàcc. Moo tax gis nga justice bi, Ousmane Diagne, am nañ yaakaar ne dina réformer justice bi te dina ko defar teg ko ci yoon, te loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah.